Waaw, nee na moom jëmmi malaaka la yor, nee na soxna si jëmmi malaaka la yor. Te nee na waa Kees bu ñu xamoon soxna Saybata, kenn du fi jóge te ñëwoo jox ko loxo. Booy tukki sax war ngaa ñëw wër xabru bi ñetti yoon, ñëw ci soxna Saybata tàggu ko. Boo demee da ngay dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te la ngay wuti da nga koy am. Sëñ Amdi wax.
Loolu secret boobu yéeme na de ah.
Sëñ Amdi ma ko wax. Loolu sëñ Amdi moo ma ko wax.
Ci Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit lañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bint Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiw al Mubarak, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Ñu nekk ba tey si wàccaayu màggal Cheikh Abdoulaye al Yaqin al Mahdiw fii si Thiès, tombeek dimanche bi di ñëw le 21 septembre 2025. Comme at bu jot niñ koy defee si studio Yakhine TV en face xabru bu Cheikh Abdoulaye Yakhine. At bu jot dañuy jël mbokk taalibe yi yaatal liggéey bi, ndax borom barab bi ay mbiram macha Allah dafa yaatu, rawatina xalifaam bi di soxna Saybata Aydara. Kon nag liggéey bi faaw muy yaatu, ñëpp gis seen bopp si Yakhine TV. Waaw, ndax Yakhine moom mooy lu wér, waaw, mooy la certitude. Waaw, kon nag lu wér nag faaw ñu wéral ko, ànd ko ñëpp. Waaw, te day yaatu incha Allahu rabbi. Di ñaanal tamit rakkam jee soxna Bintu Sukra nekk fee sa Ndakaaru, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal waa kër soxna Salmaani, waa kër soxna Maguette, waaw, waa kër soxna Bintu Kabir, waaw, waa kër gi yëpp daal, maay soxna Ngoos, waaw, njabootu maam Yakhine gi yëpp daal ñu ngi leen di jox seen yaaj wàccuwaay, saaba yeeg surtout saaba yi ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yi gën a kawe si barke Cheikh Fall. Tey nag ñu dalal Cheikh Abdoulaye Niang. Cheikh Abdoulaye Niang mii ñu dalal, Yàlla dafa dogal rakku Cheikh Adama Niang la, mu seen maam ma sugu, nekk jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la. Waaw, ku baax la macha Allah, waaye dafa am cër si kër gi, mu cër maam Yakhine, kooku di Serigne Moustapha Cissé mu soxna Bintu Kabir mu Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin al Mahdiw, moo def si moom ab cëru seex. Waaw, seex nag moom fu ñu ko darajaale da ngaa war a xam ni dan laa sas. Waaw, ndax nit dina ñëw rek ni la def naa si yow nangam, waaye nangam jooju day yaa koy mën a liggéey ba nangam boobu ñu koy gis si yow. Moo tax ñu naan Sëñ Tuubaa bu musaanee ñëw seexal kenn ne ma la naan la seex, bu nee la jàkk rek def na si yow ak leer, te leer googu bu la duggee rek ñëpp mbooloo topp la. Waaw, kon nag kon moo tax soxna Saybata sax ñu ngi seexal war nañ gën a amaat taxawaay, xam ni moom bu nee la jàkk rek def na si yow gur Yàlla. Waaw, barki Cheikh Fall, ndax da doon wax naan nit buñ la seexalee maanaam dañ naan la sas nan la. Waaw, da nga war a seexlu lu bon, waaw, di def lu baax, te Yàlla na si Yàlla xiir si def lu baax ba sax si. Kon Cheikh Abdoulaye Niang ñu ngi lay siyaar.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Yakhine, maa ngi lay nuyu di la ziar yow bu baax a baax, di am mbégte ci yow bu baax a baax. Waaw, te gis nañ sa liggéey, gis nañ sa liggéey ci waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ak yéene ji nga ci am, dox ji nga ci ni nga ciy doxee lépp gis nañ ko. Waaw, di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Waaw, di ñaanal xalifa Cheikh Ibrahima Fall muy Sëriñ Amdi Khady Fall, moom it di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, di ko ñaanal soxna Saybata Amdi, ñu koy siyaar bu baax a baax. Waaw, Aïdara Chérif, Aïdara Chérif ñu koy siyaar bu baax a baax. Waaw, ndax moom njariñ la. Waaw, sëriñ soxna si njariñ la fii ci Kees. Waaw, soxna Saybata njariñ la fii ci Kees. Moo tax waa Kees war nañ koo mën a xam, war nañ koo xam bu baax a baax. Waaw, soxna si waa Kees war nañ koo sant bu baax. Soxna si foo ko fekk, waaw, soxna Saybata foo ko fekk mi ngi jàng alxuraanu karim, foo ko fekk mi ngi jàng xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi. Loolu lépp pour dimbali jaam ñi ak taalibe yi. Moo tax waa Kees Waxuma waa Kees rek de, waaye waa Sénégal sax dañoo war a sant soxna Saybata bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, ñu ngi koy xoolee bàyyam ba Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara. Waaw, ndax ku borom njariñ la daal. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Abdoulaye Niang, ñuy bëgg tamit ngay yëkkati kàddu bi tuuti, ndax da si am solo. Ndax li ngay woo, liñ la invité nga toogee ko fi, maanaam dafa am loo xam ni comme ni ñu wax ni dañuy yaatal. Sëñ Moustapha Cissé nekk doomu soxna Bintu Kabir mu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiou, def si yow cër, waaye Yàlla dafa dogal mu nekk fee sa bitim réew, sa États-Unis, macha Allah. Waaye bisu waajuram, bisu maamam bi, mu yabal la si nga taxawu ko comme ni mu koy ni muy taxaw, ni mu koy taxawee at bi jot. Waaw, léegi nag ñun dañoo bëggoon a xam Sëñ Moustapha Cissé moom ku ko bëggoon a xam mooy kan. Waaw, si ak nu mu bokkee ak maam Yaqin.
Waaw, soxna sëñ Moustapha Cissé Aïdara, waaw, day sëtu Cheikh Abdoulaye Yakhine, ndax soxna Bintu Kabir mooy yaayam. Soxna Bintu Kabir, Cheikh Abdoulaye Yakhine mooy baayam. Waaw, mu doon na ku bëgg maamam. Waaw, bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, maam Cheikh Ibrahima rek la gëm. Waaw, nee na ma Abdoulaye, ma ne ko waa Aïdara, mu ni ma man Cheikh Ibra rek laa bëgg. Waaw, ndax ñun Cheikh Ibra mooy lépp ci ñun. Waaw, lépp lu sunu maam am rek moom la. Waaw.
Macha Allah. Waaw, day mel ni borom barab bi muy Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yaqin, bi mu ñëwee si ñaareelu ñëwam gi, Minatul Ibrahima lañ ko toppaloo. Kon moom bu mu ñëwee si mu topp maam Cheikh Ibrahima Fall, jébbalu si moom, mu yóbbu ko si Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax kon moom léppam Cheikh Ibra la. Waaw, kon nag loolu lu am solo la. Maam Cheikh Fall day buntu waa yoonu murit mi baabu muridin. Waaw, di ñaanal képp kuy njabootam, ndax ñëpp rek ay Baay Faal la ñu war a doon, ndax Baay Faal mooy dëgg. Waaw, ndax Baay Faal mooy li moom la Yàlla bëgg. Muy xeetu loo xam ne worma ak ay teggin ak am kilifa, loolu la Yàlla bëgg si jaami. Kon nag moo nekk si Baay Faal. Kon nag ñëpp war a doon ay Baay Faal, barki Cheikh Fall. Waaw, kon nag yow moom ndeysaan gis nañ taxawaay même kër Alla Gueye, liggéey boobu mu def muy xabru kilab, muy sin kilab nekkoon njabootu maam Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu, nekk Seydina Kilab. Moom Yàlla dafa dogal si leeru Cheikh Abdoulaye Yaqin bi mujj doon góor, moom si la moom la. Waaw, moom la. Waaw, gis nañ taxawaay ba mu am fële si kër Alla Gueye ak yeesalaat yooyu, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak taxawaayam fii si barab bi. Ba pare fonk gi mu fonk tamit maamam ji, baay yaayam ji di soxna Saybata Aydara. Waaw, loolu tamit seddal nañ ko macha Allah.
Lu leer la, lu leer la. Waaw, ma bëgg laa nettali tuuti rek ci Serigne Amdi Moustapha, ci digganteem ak yaayam ji di soxna Saybata. Waaw, ndax bi mu bëggee amee yëg-yëgu yeesalaat barab bi, waaw, dafa ñëw ni ko: "Yaay, man kat barab bi dama koo bëgg a yeesal, sama barabu maam bi." Mu ne ko: "Ah doom, ah bu ma sañoon day barab bi nga bàyyi ko nii, ndax sa maam ja tubaab ya fa la tàngooroon tàngoor woo xam ni mooy benn ne dañ ko fiy jëlee ci biñ ne dañ fiy jëlee kii bi." Waaw, léegi nag fu ko tubaab yi ku ci taal sa oto, boo ñëwee oto ba kuule. Waaw, mu ne ko nag tàngoor woowu nag moo ne ci moom ba léegi, moo tax ña fi indi woon fer wala ñu indi fi ciment ni dañ koy defar fekkew ñu te yow doom damaa bëgg nga yàgg fi. Mu ne ko: "Ah kon day maam, kon day yaay, xam naa ni moom damay dem, ndax moom yëg am damaa am yëg-yëgu defar sama barabu maam bi. Bu dee nag ku ko defar laax ko, kon bi yëgoo ngeen préparé ma, ndax damay dem, ndax dinaa ko defar." Noonu bi mu fi jugee daal di woolu Baye Saliou Babou, laaj ko caabi, mu jox ko caabi, mu dugg ci biir barabu maamam. Waaw, ba mu ñëwee ba ci barabu maamam, mu tiim maam ji ni ko: "Maam kat, sa barab bii laa bëgg a defar, te nee nañ kat ku ko defar da ngay faatu. Ah kon de maam bi yëgoo nga xaar sa sët bi te xam ne maa ngi ñëw, ndax dinaa defar barab bi." Wax fa lam fay wax. Waaw, wax ak maamam la muy wax, génn. Bi mu ñëwee delloo caabi, dellu. Nee na ba mu tëddee ba guddi, mooy kilaab mi ngay wax nii moo ko feeñu ni ko: "Amdi, yaa war a defar barab bi. Waaw, liggéeyalal sa maam, yaa war a defar barab bi." Waaw, moom bi mu ko waxee loolu nag ci la yeewu, woo borom ñiy karole, woo maçon yi, ñu jublu ci barab bi. Waaw, ñu jublu ci barab bi, macha Allah, mu defar ko ni mu ko bëggee. Ba mu paree la woo yaayam soxna Saybata ni ko: "Kaay nga xool yaay."
Liggéey bi pare na. Bi soxna Saybata xoolee ni ko ah macha allah, lii de rafet na. Mu daal di koy tàllal loxo ni ko ñaanal ma. Soxna Saybata ni ko déedéet, man mënuma laa ñaanal. Ki la liggéeyloo demal mu ñaanal la, ndax déggoo nga ak moom. Waaw, loolu moom sëñ Amdi nettali na ma ko ci digganteem ak yaayam. Waaw, ci barab bi. Waaw, ba mu fa jógee nag, biñ dawalee ay weer, nee na mu tëdd ba guddi. Nee na lalam mel ne dañ koo teg ci ndox. Nee na mu ni ba caag gis benn jëmm ju ko tiim. Nee na mu xool, mu sol baxa def kol gu weex. Nee na mu yëkkati boppam gis ko muy Serigne Fallou Mbacké. Nee na mu ne ko ah Amdil Moustapha, nii nga def, daal di koy tàllal loxoom. Nee na bi mu tàllalee miir bi loxo, miir bi écarté wu. Nee na xabru bi feeñ. Mu ne ko nii nga def sa barabu maam bii, Serigne Touba bég na ci, man Fallou bég naa ci. Nee na ci la ni bëreet jóg ni kon man sama liggéey mat na, sama ñaan nangu na. Waaw, loolu moom.
Macha allah, waaw, macha allah. Nga xam ne naan barab bi moom saa su ne rek maam da ngay gis ay jeexantal yoo xam ni day feeñ ci barab bi, mooy yeesal gi. Waaw, loolu moom da nga koy gis si taxawaay ñëpp. Waaw, rawatina soxna Saybata Aydara, gis nga ni mu mel, ni nga barab bi ni mu mel si jamono ji. Waaw, ndax soxna Saybata dafa nekk jëmm joo xam ne barki Serigne Saliou lu mu am defal ko baayam moo ko gënal. Moo tax man ku ko fonk, ku ko bëgg, ku ko jox yéeguwaay bu mat sëkk, ma teg la fa. Barki Cheikh Fall, soxna Saybata ku ko bëgg bëgg naa la, ku nekk si ay mission na mu ko bëggee bëgg naa la. Waaw, li tax ma jàpp si Amdi, dama gis ni barke Cheikh Fall si digganteem ak soxna Saybata daf ko bëgg. Dañuy toog sax di waxtaan, muy tuddal yaayam jii di soxna Saybata Aydara, daf ko fonk lool. Barke Cheikh Fall, moo tax ma bëgg ko. Saa bu ñëwee si xabru bi dina ñëw fexe xool ko, siyaare ko, daal di koy kii, di ko ñaanal. Même sa yaayam jee di soxna Bintu Kabir noonu la demee, nii la fonkee tamit soxna Salman. Di bërki dem Ousmane Ndiaye mi ngi toog fii, ah di ko seedeel bàyyi doomu bàyyi Naar Ndiaye, di ko seedeel naan ko li mu koy ni muy defal, ni mu daan defal soxna Salman. Kon loolu mooy yoon bi, loolu mooy yoonu murit, mooy say kilifa nga leen di teg fan lu tegoo ba pare jox leen wàccuwaay, ba pare noppal leen teg si. Waaw, sa kilifa da nga ko war a noppal, waroo di ko teg lu bari wala da nga ko war a teg loo xam ni maanaam tëw feex rek lay doon. Waaw, ndax comme ñoo ni aar ñoom, waaw, ñun faaw ñu leen di noppal. Barke Serigne Saliou.
Waaw, nee na moom jëmmi malaaka la yor. Nee na soxna si jëmmi malaaka la yor. Te nee na waa Kees bu ñu xamoon soxna Saybata, kenn du fi jóge te ñëwoo jox ko loxo. Booy tukki sax war ngaa ñëw wër xabru bi ñetti yoon, ñëw ci soxna Saybata tàggu ko. Boo demee da ngay dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te la ngay wuti da nga koy am. Sëñ Amdi wax.
Loolu secret boobu yéeme na de ah.
Sëñ Amdi ma ko wax. Loolu sëñ Amdi moo ma ko wax. Waaw, mu ne ma Kees bu ñu xamoon soxna Saybata, kenn du fi jóge te ñëwoo tàggu ko. Waaw, te bala ngaa dem it war ngaa ñëw wër xabru bi ñetti yoon. Boo ko wëree ba pare ñëw ci soxna si mu ne tifli la nga dem.
Même sax booy wuti liggéey, même booy wuti liggéey wala loo mënti wuti.
Looy mën de wuti rek. Waaw, boo ko defee boo demee di nga ko xam te di nga ko yëg. Waaw, di nga ko yëg.
Waaw, macha allah, te yomb a gis, macha allah. Nekkul koo xam ne ku jafe gis la. Soxna Saybata bu la boo ko gisoon, boo koy doog a gis tey tey tey, day mel xamante na ak yow ay at yi baree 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 bare. Loolu moom moo ma gën a marqué si moom, macha allah.
Te jëmmam ji boo xasee ba gis ko, doo fa bëgg a jugee. Looloo ma ci gën a yéem. Soxna si boo toogee ci wetam, doo fa bëgg a jugee, ndax mbégte mi ngay yëg. Waaw, ak li ngay dund. Waaw, loolu moom dama koy gis ci moom bu baax a baax, dama koy gis ci moom.
Waaw, macha allah. Léegi nag ñu nekk si wàccaay màggal Mouhamed Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdi fii si Thiès dimanche bi. Noo leen waajee màggal gi?
Waaw, màggal gi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Gàmm gi ñu ngi koy waajal, ndax ñun amuñu lu dul gàmm gi.
Waaw, màggal la, ndax soxna si Abdoulaye Yakhine dañ koy wax màggal.
Waaw, mooy màggalu waa Kees di màggalu ñëpp. Te fi ne nii nag dafa yaatu de. Waaw, màggal gi fi ne nii dafa fi ne nii romb na R100. Waaw, romb na, jëm na ba Madina Fall. Fi ne sama koñ bële romb na fa. Wuti na randule. Kon
ay silma yëpp.
Lépp ñu waaw, fépp a ngi màggal.
ñu ngi màggal, Ngi màggal.
Fépp a ngi màggal.
Même lu génn Thiès sax dañuy màggal.
Ñëpp dañuy màggal.
Cheikh Fall.
Ñëpp Walaay walaay.
dañuy fépp ay màggal.
Waaw, pour ma wax la ci nag moom sëtam bi di Amdi Moustapha. Ndax moom da daan dem États-Unis di ñëw, bu fa jugee ñëw fii, bu fa jugee dem Mbuur. Waaye nee na dafa toog États-Unis. Waaw, maamam am lu mu lu yu ko boolee. Waaw, loolu man ne lu ko jaaxal. Mu ñibbisi.
Bi mu ñibbisee dem Mbuur këram ga, loola gën koo sonal. Mu ni xaaral ma ñëw sama kër maam. Bi mu ñëwee fii ci xabru bi ni lii de lii may yëg nii sama bopp, bu dee saytaane la, su ma duggee sama xabru maam bii du fi dugg. Nee na ma dugg, mu dugg fekk ma fi. Ma ne ah, kon lii yéeme na. Waaw, mu ni kon lii yéeme na. Ci la ñëw nag toog, dematul États-Unis, dematul Mbuur, toog fii di ñëw ci xabru bi, di dem ci bàq ya, di ko defee noonu, di ko di jaabante. Dem ba ca biir mu ne mu woo ma ni ma maam Abdoulahi, ma ne ko waa ay na. Mu ne ma loolu ma la waxoon ni moo ma toppoon di ma jaaxal di ma kii, ñooñu léegi samay taalibe la. Wallahi, mu ni ma ñooñu samay taalibe la. Waaw, ñu dem jëmi jamono mu toog ci kaw terrasse ni maam kat danga maa liggéeyloo te liggéey bi damaa bëgg ki may àndal liggéey bi na ma fekk fii ma toog ci sa barke. Mu dogu ko ci maamam. Mu pare rek ma ñëw, ma ni tel ci mu ne ma ah maam Abdoulahi, yow baa di sama maam yow la ma booleel, lii moo waral mu seexal. Mu ne ma xanaa sama maam yow la ma booleel. Ah, ma ne ko ay dara, kon day mbégte rek laa ciy am. Ñu dawalaat tuuti, mu toogaat saalam waxaat lu mel noonu, ma ne waat te lu ñëw. Mu jël sijaadaam lal ko ni ma toogal, ma toog ci sijaada gi, mu jël kurus gi mu yoroon di ma wër, di ma wër, di ma wër ba mu yàgg mu doxe ma ginnaaw, téye sama bopp, ñaan ci tifli ni ma Ablaye, maam Abdoulahi, seexal naa la ci sama barki maam Cheikh Abdoulaye Yakhine, te sama maam Cheikh Abdoulaye Yakhine moo la seexal. Ni ma man seexaluma la, sama maam moo la seexal. Waaw, te nag sama maam dafa set, sama maam dafa sell, bon na nga set, na ngay sell, da nga xam ne seex piir nga nag. Waaw, seex piir nga. Looloo waral nag sama diggante sëñ bi. Waaw, mu jël mbubb solal ma, jël kaala ñëw kaala ma, jël parfum parfum ma, jël ay marakis ni ma solal ma sol, mu ne ma doxal, ni ma seex bu mag nga te nan ànd liggéeyal sama maam. Waaw, loolu la sëñ bi ànd ak man. Waaw.
Macha Allah.
Foofu la jaar.
Waaw, macha Allah. Kon nag xam naa foofu la ñuy tàggatoo ak émission bi, ndax li ñu joxoon si waxtu suñ techniciens yi ñu ngi koy signalé fii si studio bi nekk fii si Mouride ga, mu Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Di ñaanal soxna Saybata Aïdara, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Kon màggal gaa ngi noonu, sëñ Moustapha Cissé seexam bii la fi teg muy Cheikh Abdoulaye Ali Niang, moom suñu borom yàlla taxawaay bi mu gën a yàgg si barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV lii moo ko tax a jóg, fu lu baax lu ne fu mu ne dinañ ko xëcc indi ko, ñu yaatal ko, ndax loolu mooy sama mission si kër gi. Ñëpp dinañ gis seen bopp si Yakhine TV incha Allah. Kon nag nañ leen abonné, liggéey bi di gën a yaatu. Loolu daal la ñuy sàkk. Looy wax si Yakhine TV?
Yow daal li ma lay ñaanal mooy li nga bëgg. Xam naa sa yéene. Yow damaa xam sa yéene ci Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara, xam sa yéene ci soxna say bata. Waaw, moo tax li nga bëgg yow sotti na ba pare. Yow loo bëgg dina am ci kàttanal sunu borom, loo bëgg dina am te ak ni nga ko bëggee. Waaw, ndax da ngaa bëgg soxna say bata. Soxna say bata ku ko bëgg da ngay yokk.
Barke
Waaw, ñu lay ñaanal nga yokk rek te wér. Waaw, te loo bëgg yàlla defal la ko.
Allahumma amiin, allahumma
Cheikh Abdoulaye Yakhine sant na la, gërëm na la.
Macha Allah.
Jërëjëf,
jërëjëf. Waaw, kon mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yi, émission bi mooy xam sa gan, sa mbokk taalibe, te gan gi ñu danaloon mooy Cheikh Abdoulaye Niang. Kon nag Serigne Moustapha Cissé di ko siyaar fee sa États-Unis, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi wàcc ñëw si màggal gi, yàlla teg la si yoonu jàmm ak salaam. Ku bëgg a ñëw Thiès fekkee si màggal gi, dimanche lay tombeel incha allahu rabbi. Fu waaye nekk, boo ñëwee fii si Thiès nga laajte xabru ba, xabru ba benn xabru bi mu nekk fii si Thiès. Am na xabru seen bayloo, macha Allah, waa ko seen bayloo yi, macha Allah. Waaw, ñooñu ñu leen di ñaanal, man dama leen bëgg, barke Cheikh Fall, ndax si maam Cheikh Fall. Waaw, waa ko seen bayloo yi dama leen fonk lool. Waaw, barke Cheikh Fall. Waaw, te si lépp si Cheikh Ibra la. Waaw, xabru ba nag fii la nekk, muy murit ga Thiès. Waaw, xabru Cheikh Abdoulaye Yakhine, foo nekk si Thiès mën nañ la fi indi. Soo ñëwee màggal gi dinañ la dalal, jox la ay xéewal bu gën a yaatu.
Invité ma gan yi nag, ndax damaa bëgg kër Cheikh Amdi Moustapha, maa bëgg mu fees dell, ndax li war lépp sëñ bi jox na ma ko.
Waaw.
Jox na ma Jox na ma nag yu bëri, jox na ma ay ginaar yu bëri.
lu mu la jox?
Foofu daal moom àjjana rek laa koy tudd.
Waaw, alhamdulilah.
Foofu la noonu la.
Waaw, kon Cheikh Abdoulaye mi nee na mi ngi dalal képp ko, mi ngi woo képp koo xam ne ñëw na si màggal gi nga ñëw dalal ko. Waaw, mi ngi fii rek, boo ñëwee fii si Yakhine TV fi mu nekk si place xabru bi, boo fi ñëwee dinañ la joxañ kër ga. Waaw, ginnaaw boo siyaaree sunu xalifa bi muy soxna Saybata Aïdara. Waaw, ñëpp kër yëpp ay maam suus, macha Allah, kër goo dugg rek xéewal dina fa ñëw incha allahu rabbi. Kon nag Cheikh Abdoulaye mi ngi leen di woo këram.
Kër Sëñ Moustapha Cissé. Waaw, mu soxna Bintu Kabir mu Cheikh Ablaye Yaqin, seexam bi mi ngi leen di woo. Kon gars yi nan fa waaj dem incha Allah. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu yàlla.